Waaw, damay njëkk ñëw ci li ma waxoon ak li waral ma wax ko.
Waaw.
Defe naa ne Maimouna bu yoroonub teleem di def ay liggéeyam, man sama yoon nekku ci. Fam dëkk da koo luyeeg moo ko moom ak kooku suma affaire daal. Télé bi moo ko moom ak moo ko luyeeg kooku du suma affaire. Sama yoon nekku ci. Mais dafa dem ba am lu am. Mooy Ousmane, maanaam Macky Sall dafa dem, Bassirou Diomaye Faye ñëw ànd ak Ousmane Sonko.
Waaw.
Moom mu bëgg a wane ne problème yi teleem am, Ousmane Sonko moo ko ko teg.
Waaw.
Di préparer sénégalais yi ci en cas lu mën a xew, na ngeen xam ne Ousmane Sonko moo may xeex, moo tëj samay compte, moo ma bëgg a daaneel.
Waaw. Waaw.
Menacé Ousmane Sonko directement, te Ousmane Sonko, maanaam jëmm la nii rek, mais mooy koo xam ne dafa dajale intérêt général, maanaam dafa am lu muy signifier ci Sénégal, mooy ki war a defar Sénégal, defaraale dundam moom. Kon du ma seetaan man ma toog mu yàq Ousmane Sonko, ma di ko dégg te mën a koo démentir te du ma ko démentir. Loolu moo tax ma dugg ci.
Waaw.
Te li ma ko wax ba ilaa yow mi diini du taxaw di ko weddi moom. Te société am moom mi ngi tudd 3M. Ku dem le 8, le 8, maanaam salle bii ci tribunal de commerce, di nga fekk ñu àtte ko. Parce que moom noonu la affaire bi demee. Léegi nag dafa leb, man waxuma Assane dafa mel ne ko wax ay leb fréquence, waxuma fréquence.
Waaw.
Fréquence, licence, caméra, micro, ordinateur, table, lépp lañ ko jox. Waaw.
Lépp lañ ko jox.
Mu engagé wu ne day liggéey di fay. Respecté wu ko. Loolu moo tax avant Sonko di falu, avant Diomaye di ñëw, tëj nañ ay comptam moom.
Waaw.
Te loolu lépp lu ma leer nañ nañ laa lay wax. Tëj nañ ay comptam avant ñuy falu. Xanaa nag Diomaye ak Sonko mënuñoo nekk ci opposition bi ba noppi maam di ñëw di tëj say compte.
Déedéet.
Noonu la affaire bi demee. Léegi nag moom kii nee na dañ ko dama ko setal comme ça, ci setal ci naka laa ko setale?
Non, setal bi mooy dañ doon tuumaal Maymuna ne diwa nekk ci ginnaaw, diwa nekk ci Waaw, léegi.
Waaw, loolu dàquma ko, loolu dàquma ko. Man da li ma wax nii.
Waaw.
Dàqut loolu, parce que Maymuna am na lu mu wax loo xam ne ku ko waxoon ci jamonoy Macky Sall ñu jëli la.
Ah, muy lan?
Mooy Ousmane Sonko, soo foogee ne boo tëjee samay compte du ñu doxal, am nañ yeneen moyens yu ñu mën a jaar di doxal télé bi. Yan moyen la?
Ah, yan mooy?
Waaw, moo ko wax di.
Waaw.
Yow état am sañ-sañu booy def dara nga déclarer ko ne ko lii laa yor, mu xam recette bi ba bu ëllëgee bu amoon sax problème mu lii ñu mën xam enregistrement illicite. Nga mën a yor sa compte bii nga xam wax état, état téye ko, nga ne ko am naa feneen fu may aw. Fan la?
Waaw.
Maanaam loolu état bu doon Macky Sall mu dal ci kawam, man maa la ko wax, bu ko Cheikh Niass waxoon jamonoy Macky Sall ñu ne ko da ngay forot wala da ngay def nangam, parce que li muy nuróol.
Waaw.
Li muy nuróol nag laa wax quoi, maanaam nit loo ko mën a mandaxeel.
Waaw.
Mooy nga yor sa soxna ngeen bokk néeg bi.
Waaw.
Mu kobas la guddi, nga dummóoyu ko di ko sanctionné, mu ne la noo garaawul, am naa yeneen moyens yu ma ko mën a amee. Loolu rek lay nuróol. Maanaam li mu wax noonu loolu lay nuróol, maanaam nit ki bu fekkee yaag état la nga ne ko am naa yeneen moyen li état yëgu ko. Kon kay dàqu ma ne man nangam nangam, mais daal en tout cas.
Waaw.
Facette boobu may mën a demee.
Waaw.
Mbooleem ñu bari fii ñuy coow noonu la ñuy demee. Mooy dañoo am ay problème interne bëgg koo Sonko moom xam naa mooy ñaaw bàjjan. Ko am say problème ne Ousmane Sonko la.
D'accord.
Bëgg ne Sonko moo ñuy xeex. Pour bu ëllëgee bu ñu naan def bilan, Sonko dafa ñëw di xeex journal yi, tëj na lii, parce que dama lay wax fii bari na fi, du télé boobu dong de. Télé yi nga daan gis ñuy yàkkamte naan ex Pastef yëpp.
Waaw.
Ci ex télé la ñuy mujj ñëw.